Am na mbir yu yees ci faatum Aziz Dabala ak kii di Wally, ginnaaw bañ jàppee un des présumés meurtriers, mu di Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo, sa Janatu Mahwa Touba en plein Magal. Jàppe nañ tamit kii di Nabou Leye ba waa DIC placé nañ ko en garde à vue ginnaaw bañ ko auditionné ba noppi. Pour fàttali leen tuuti, kii di Nabou Leye moom woowoon frère Abdou Aziz Dabakh pour que ñu jéem a xool la moo xew, parce que toog nañu ay fan dégguñu Aziz. Aziz Dabala nag ak kii di Nabou Leye yàgg nañ xamante. Nañ dem déglu lu Aziz doon wax ci kii di Nabou Leye.
Nabou Leye, maa ngi lay gërëm. Sa sorti barki démb am na doole, àddina gépp a ngi koy wax. Ma Aziz Dabala, Nabou Leye la ko defal. Ma ne ko jarta laaj Nabou Leye ak Aziz Dabala, jarta laaj. Chaque jour nga taxaw wax ci télé yi ne maay sa papa.
Aziz Dabala woo moo ma wan aar, moo tax ma ñeme, moo ma wan yoon. Voilà, depuis bi may nekk xale laa ko daan toog, mu daan jaayal yaayam, doon def bay jaaya, daan jaayal yaayam saabu, di taasu, di jaayal yaayam ndox, di taas. Ma ko doon suivre, di ko fréquenté këram. Bu ma ko mosaan fekk këram, fóot sax da ko daan defal yaayam. Comprendre nga loolu noonu nag, ma dem nag ba màggaale ci ak moom ak ni ma ko doon fréquenté. Donc lu bëri daf ko def ci man.
Jamono ji nag ñu jàpp ci affaire bi tollu nañ ci juróomi personne. Kenn ci ñoom mu di ndijaayu kii di Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo. Mamadou Lamine Diaw nag dafa confié woon ndijaayam lu mu def. Ba nijaay ji yégee ne jarbaatam moo rey Aziz Dabala ak kii di Wally, dafa ànd ak moom dem Touba. Waaye ba mu sentir ne DIC mu ngi ci ginnaaw enquête bi te léegi ñu jàpp ki def mbir mi, ci la dem daal di boole kii di Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo sa brigade spéciale bu Touba. Brigade spéciale bi def ci liggéey bu am solo, ci leen daal di jàpp Mamadou Lamine Diaw ak ndijaayam ba transféré nañ leen fii ci Dakar pour déglu leen, ñoom ak ñeneen ñi bokk ci dossier bi. Mbir mi de plus en plus ñuy dem mooy commencé leer. Maintenant demeure pas que ñu ci tudd ñëpp ils sont présumés innocents. Enquête bi mooy continuer. Waaye cependant dafa am loo xam te ne dañ koo seetlu, mooy que bëri na ay photos yu circulé ci réseaux sociaux, ñu naan kii mooy Mamadou Lamine Diaw. Ba am na benn vidéo TikTok ñu wone ci benn waajoo xamante ñu ni kii mooy Mamadou Lamine Diaw, or que mbir mi demeewul fa noonu.
Également suñu waa kër woo ma ne ma moo dañoo gis say image. Ma ne sama image, ñu ne ñu collé ko ak le meurtre d'Aziz Dabala et du jeune Wally. Ma leen awee bon, ñuy vérifier di vérifier, affaire bi attiré aussi fu sori, commencé viral. Commencé viral, donc ñu jël suñuy matukaay pour aussi def vidéo démentir. Mais photo bi, moi même xamatuma ko fa yor. De toutes les façons, dégg naa ci ay tiktokers yu siiw, ñoom ñu ni am na ko leen ko envoyé ku dëkk Pikine. De toutes les façons, ñun dinañ ko topp, dinañ def suñu plainte, jéem a xool topp source yi ba xam photo bi fan la jógee ak kan moo ko partagé ak kan moo yéene woon jëf yooyu noonu quoi. C'est ça.
Te yemul rek si waa ji nii, bëri na si ay nit ñoo xamante ne jël leen seen i photo publier ko pour def la même chose. Kon nañ def très attention si loolu noonu. Bëri na si ñu profité si événement bi nii pour jéem a régler seen i compte. Mbir mi nag moo ngi nii, ñoo ngi leen laaj seen xalaat à travers les commentaires. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen partager vidéo bi fekkee ne apprécier ngeen. Sur ce, ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar.